Ay temps déggoon naa mënul wuyoo nii téléphone nii lay defee.
Ba tey, ba tey kay. Xam nga ne loxo yi ko yor doo mun a wuyoo nii téléphone.
Kan ñi bëri moom ñoo ëpp fit man.
Sa waa ji ko laal nag.
Ci Bombardier nga xamee ne gàllaaj am na. Waaw, kii bu gàllaaj amuloon kenn mënu koo daan ci làmb, bu ñu waxatee dëgg rek. Bu ñu waxatee dëgg rek, bu dee dëgg doo nga neex Yàlla, bu gàllaaj amuloon kenn du ko daan. Ay Yàlla baax na.
Mais sa waa ji ko engagé rek, man loxo bi moo ko xoolee damay découragé.
Ah wallaahi.
Bëgg naa leen jàppale.
Boo jàkkaarloo woon ak moom nag, bu mu summeeku nga taxaw nga taxaw. Ngay soog a xam ne loxo mi ponkal na dëgg. Ci nii la lay tiimee, géant la, njool ci kaw.
Waaw wallaahi, te booy.
Yàlla buñ ko fekkee.
Te booy dañuy jël avance am doon rax si doole, arbitre na prix, booy di daw di ko dugal coup. Booy di ko dugal coup, di ko songu ak
Ah moom nag, ah songu ko yomb de, parce que moom xam nga mbër moo xam ne la du reculer.
Reculer, waaw.
Moom pour nga gis ko mu reculer rare la. Xam nga mbër mu am doole ba pare di songu si, bu lay songu si ponkal mu lay songu si. Ak fit bu taxaw.
Waaye Yékini de jàppoon na ci nooy neex, Yékini da ko daan ba doole rek dem.
Moom mii da nga yaakaar ne amul fulla la may bañal kii Modou Lo. Kii ba ko Yékini daanee, daanaat ko, daanaat ko, mu am combat daan dem ci Bécaye Mbaye, jamono jooju Bantamba mu ngi toll ci digg ndëndam, kenn du ko rek daan toog, gars yi laaj ko noo ko daanee, mu expliqué, expliqué. Bécaye Mbaye ne ko sa revanche ak Yékini dafa mel ni taxawaat na ne mu ne Bécaye lu tax ngeen contre ma, saa yi ma amee ndam ngeen ne ma Yékini.
Waaw.
Maa leen ma continuer sama yoon. Ku am fullaa ngi nii.
Yékini palmarèsam loolu la dafa jàpp.
Mais man li ma bëggoon ñu gën a waxtaane, Ousmane Dicko, mooy loolu nekk ci kaw à gauche ci suñu làmb, moom mooy violence bi am. Suñu làmb dafa xëy samp laaj, nee na nos champions ne doivent-ils pas se civiliser?
Waaw, mais wax na dëgg, c'est vrai. Parce que làmb léegi luñ comme lu ñuy wax.
Photo de.
De kii kan la?
Boy Niang.
Mbër la daal.
Boy Niang, waaw, Boy Niang la. Bon, c'est parce que tamit dañuy seetlu ne làmbam tamit dafa souvent dafay am ay violence. Parce que déjà moom ko jàkkaarloo mag Zos amoon na fi ba mu bañ suspendre woon ko sax. Mu dóoroon fi Zos bañ suspendre ko parce que tamit Waaw, làmb léegi fi mu toll ñuy fay ay mbër ay 100 millions.
Expert bi mu ngi koy souligner.
Yaakaar naa ne ñoom war nañ war a dépasser yenn yi.
Surtout si bii nii nga xamante ne làmb dafa jóge ci crise bu mag a mag a mag a mag a mag a mag a mag. Ñoom ñëpp ñoo doon ko xeex ba tey jii nii ñun sénégalais yëpp ñu commencé nemmeeku ni làmb mu ngi suqaliku, combat yi di taxaw.
Mu ngi commencé di
Ñu gis lu ñu musul woon gis, ñu gis benn mbër bu encaissé ay quatre combats wala nangam nangam, sponsor yi commencé waat duggaat. Ñoom seen bopp ñoo war a toogaat yeddaat seen bopp. Bu dul daal supporter yi tamit ñu nite, parce que làmb ñun ñëpp ko nag moom. Làmb ba mu commencé dee ñun ñëpp la manqué woon. Kon làmb bu commencé waat juddu waat commencé màggaat, ñun sénégalais yi si boppam ñun ñooy sensibiliser waat suñu bopp, mbër yi tamit sensibiliser waat seeni supporters, parce que làmb dafa war a suqali ko ndax mooy suñu sport national, amuñu lu dul làmb, kon dañ ko war a jëmmal quoi. Waaw, yenn am na yoo xam ne mën nañ ñàkk vraiment.
Vraiment làmb ji violence bi. Soxna si yow mu ngaa seetaan làmb? Daal Dakar.
Lamb moom vraiment sama daal Dakar yeggul foofu. Dem naa seetaan match, seetaan naa yeneen sport, mais lamb boobu mosuma dem stade seetaan lamb.
Man moom mosuma koo seetaan.
Violence bi ci làmb ji.
Waaw, da ngeen a jiitu sama point du jour tey mu di renkum bi. Fas yéene daal di ko tegandi ci lu ñeewal wàllu làmb ji.
Ayca kon ñu dem ci
Ndax dañoo toll ci moment yoo xam ne mën nañ jàpp ne làmbi Sénégal dekkiwaat na, waaw wala déet? Parce que dañoo gis affiche yoo xamante ni yu baree bare luy jot a judduwaale fi nga xamante ni moo di ci làmb ji atum 2021 bi ñu war a amal.